Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñoo ngi fii ci kër Seexul Xadim bu nekk Touba Tivaouane Peulh, ànd ak jotaay kii nga xamante ne moo doon jiite tey di Serigne Modou Mbacke, ñu gën koo xam si Serigne Modou Yónni Mbacke, mu feggoog imaamu ratib bi kër Serigne Touba gi di Serigne Imam Mouhamadou Diop, ak jëwriñu kër Serigne Touba gi nga xamante ne moo jiite mboolem taalibe yi nga xamante ne nii ñoo ngi fii ci Tivaouane Peulh di Massamba Jabaay. Baye Massamba Jabaay ji koy ñaanal Yàlla suñu borom tabaraka wa taala yàggal ko fi te wéral ko. Kon nag julli nañ comme ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam diglee. Léegi nag li ci des mooy kaddu yi nga xamante ni kaddu yi soññee la jëm ci mboolem mbokki taaliba yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi, waaye mboolem mbokki jullit yi nga xamante ni ànd nañu ñëwoon fii ci liggéey bi nga xamante ne Yàlla digle woon na ko, yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngale woon ko. Kon nag mbokk yi, ñu ànd déglu maase kaddu yi nga xamante ni moo fi war a wadd. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi ñuy ñëpp di gërëm ñëpp ci turu sëñ Modou Mbacke mi nga xam ne mooy sa nekkal sëñ Touba. Ndax bu ñu nee Mbacke, keneen lu loo mën a doon jëwriñ, yow doonatoo leen, ab taalibe rek nga. Kon nag noo ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen soññ ci li nga xam ne mooy li nu seq, muy liggéey sëñ Touba bii. Na li lu mën a doon lu ne, nanu xam ne lu ci waay def defaloo ko kenn. Man de maa ngi soññi saa bopp, te nag la ma leen ko waxe woon rek, aw ma leen, xaw ma leen, kër sëñ Tuubaa gi laa xam, ci laay jëf. Lu waay joxe ñu defal la ko ci, lu ma am def ci. Maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Waaw, gannaaw bu ma sant sëñ Modou Mbacke mi nga xam ne moo jiite julli gi, maa ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fanam te wéral cëram. Ni ñu koy ñaanal sëñ Muntaxa, Yàlla na ko Sëñ Muntaxa, yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool tam ànd ak wér. Di ko ñaanal sëñ Modou Diop mi nga xam ne moom tam topp na ci nun te rëkk, sës rëkk ci nun te rëkkunu. Jàmbaar la joo xam ne moom tam ak ñi mu àndal, noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Baye Massamba Dia Baye moo doon yëkkati kàddu gi noonu jëmale ci soññee ci liggéey bi nga xamante ne liggéey bi Yàlla la. Yàlla wax ne wa anal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahad. Ku ne dégg na soññe bi nga xamante ne nii soññee na ci liggéey bi nga xamante ne nii ñu ngi koy amal fii ci kër Serigne Touba gi. Kon dañuy am ndigalal rek wéyal liggéey bi, jox Serigne Sam Camara mu soññ mbokki taalibe yi nga xamante ne nii ay ndaw lañ féete ci dëkk bi nga xamante ne mooy Touba Tivaouane Peulh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bala xaq, di leen baal, ñaan Yàlla boo leen di jégal. Waaw, bu ngeen gisee jataay bii nag, jataay sant Yàlla la, waaye soññantewaat la, waaye rawatina nag ndaw ñi, comme ni nga ko waxee Seyna Omar, ndax mbooleem lu taxaw rek ndaw a ko taxawal, rawatina lislaam, waaye rawatina yoonu murit. Kon dama koy doore rek mi ñu al aqrabu awlaa. Ñun ndawi murit ñi nekk ci dëkk bi dañu ci am wàll wu rëy. Kon maa ngi ciy soññ sama bopp te leen soññ. Te waxtu nekk nañ dolliwaat pas-pas yi, feddaliwaat laxasaay yi te takkuwaat, ndax kat ñun ñii ñooy départ bi, ñun ñii ñoo war a jiitu. Su ko defee keneen ku ñu ciy fekk fekk ñu ci. Maa ngi ci soññ sama bopp bu baax a baax a baax, te wax ne liggéey bi kat mi ngi nii, nañ ci jàpp ñun ñëpp mu bañ a laal suuf. Kon ñoo ngi tënk kàddu yi foofu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Sëriñ Imam bu Jóob rek mu tëj kàddu yi ci li nga xamante ne ni mooy julli gi tey, incha allahu rabbi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, siyaare leen, di sant Yàlla, di julli yonentam sallallahu alayhi wa sallam, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp. Yàlla na buur Yàlla boole jéggal, yàlla na Yàlla nangul suñuy jaamu Yàlla, yàlla na Yàlla nangul suñuy ñaan, yàlla na Yàlla jéggal suñuy rëcc-rëcc ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di wax nag, waaw, maanaam bis bi macha Allah def nañ comme ni ko suñu borom santaane ak ni ko yonent bi jàngale. Ñu ngi ñaanal sëñ Modou Mbacke mi nga xam ne moo taxawee, yàlla na Yàlla yàggal ko ci suñu kanam, te bépp sumb ak bépp naal bu mu am ci dëkk bi, yàlla na ko Yàlla mottali na mu gën a rafete, ñu tañu ànd koog moom. Di wax nag, jàngat nañ ci xutbaam lu am solo ci dénkaane ragal Yàlla ak topp ko, jaamu ko, ak rafet njort ci suñu biir, ndax loolu lu am solo la. Rafet njort ci diggante ay jullit ak seen mbokki jullit, ay diggante taalibe ak mbokki taalibe, ak diggante dëkkandoo ak dëkkandoom, li mën a defar dafa am solo lool te yaatu. Ba tax na dénkaane ko bu baax, nañuy rafetante njort ci suñu biir, tey moytonte ñaaw njort, ndax ñaaw njort wàllu saytaane la. Te Sëñ Tuubaa dafa waxoon ni jëmm ju nekk Yàlla du ko bind boole ko ak ñaar. Ñaar ñi mooy ñan? Mooy malaayika yi ak seytaane. Malaaka yi li yitteem lépp loo def mu bindal la ko, seytaane lu yitteem lépp loo def mu fexe nu mu koy yàqe. Kon ñaar ñooñu doomu aadama dafa nekk seen diggante, te muy loo xam ne nag daam bu ko xamee rek, xam fi mu ci teg tànk rek, mën naa mucc ci pexem seytaane te mën naa am ngërëmal Yàlla. Gannaaw loo def ñu bindal la ko, wax dëgg Yàlla di nga yittewoo def lu baax. Koo xam ni loo taxawee mu yàq ko lay fexe, te nga xam loolu, di nga xam ni nga koy wattandikoo. Kon loolu ñoo ngi koy rafetlu lool, di ko fàttaliwaat ñëpp rek, di ci soññ suñu bopp, di ci soññ mboolem taalibe yi. Li ci des nag mooy comme liggéey baa ngi rek, ñëpp ko gisandoo. Ñaan Yàlla bu déwee nag jàmm, bu ñu fi teewee Yàlla def ñu mën koo matal na mu gën a rafete ak na mu gën a mottale. Kon ñoo ngi ci woo ñëpp, di ci soññ ñëpp, rawatina ñi nga xam ne nag ñoom la Yàlla jox xéewal, ñu nekk ci dëkk bi ak ñu nekk ci biti dëkk bi, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi leen ciy tàllal loxo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ki daraja ja nga am nu mu toll rek, ñu ngi leen ci séentoo noonu. Kon ñu ngi wàcce kàddu gu foofu, di wax jox sëriñ mu defal ñu ñaan, ñu yeewu ba beneen yoon ak jàmm, incha Allah. Waaw, tabaarkalla.
Jërëjëf. Kon mbokki julli di mbokki taalibe yi, lii mooy li mbokki julli di mbokki taalibe yi, lii mooy li nga xamante ne ni mooy reportage bu leen jëlale woon fii si kër Serigne Touba gi nga xamante ne doon nañu fi amal julli gi ak gi tey ci ndigalal imam Mouhamadou Diop, ndigalal Serigne Modou Mbacke, ndigalal Baye Massamba Jabaay mi nga xamante ne ni tey moo fi taxaw taxawaayu Serigne Touba. Kon dégg nañ kàdduy soññe yi nga xamante ne ni kàdduy julli la jëm ci taalibe ak moromu taalibeem, jël ci jullit ak moromu jullitam, rafet njott ni ko Yàlla waxe: inna baxda sanni ismun wala tajassasu wala yaqtab baxdukum baxdan. Kon mbokki jullit di mbokki taalibe yi, yéen ñi ànd di seetaan télé bi di Touba, télé bi de Caporal Evo ak nu mu tuddati Tivaouane Peulh TV. Kon yéen ñi nga xamante ni yéen a àndoon doon seetaan télé bi di Caporal TV ak Tivaouane Peulh TV, lii mooy reportage bi nga xamante ne jëlalee nañ ko ci fii kër Serigne Touba gi. Wa ufawwidu amriya ila Allah, inna laha basir bil ibad. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.